Nga kaa jël de faj ci soxla xale yeeg.
Xaaral ngeen yéen ndog ak ñun tey, yéen la ngeen ndog ak ñun.
Ah bon, nekkul nag lu ñu programmé. Mais incha Allah fii ak ay fan. War nañoo am fu ñu dem. Balaa ñuy dem dinañ fi ñëw.
Waaw.
Def fi yenn ñu toogandoo ak yéen. Incha Allahu rabbi.
Kon bu leen téye.
Jërëjëf tonton.
Bismillah.
Kontaan nañu. Dinañ fi ñëwaat.
Yal na Yàlla dafa jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Yal na Yàlla dafa jàmm.
Jërëjëf tonton.
Jërë ngeen jëf, kontaan naa.
Waaye tata.
Jërëjëf.
Ñoo ngi ci yoon bi.
Jërëjëf, waaw.
Kontaan nañu bu baax. Sama xarit bi. Waaw, yow moom da ngaa baadool bi ma diggee chaîne ba tey joxoo.
Naa la ko jox, GP laa ko bëggoon a jox. Comme ñëw nga kay dinaa la ko jox.
Non, GP da nga leen di sonal rek. Aïcha, waaw, kon ñu ngi ci yoon bi. Mais xam naa dinañ ci jaar incha Allah. Merci beaucoup.
Merci beaucoup waay. Waay jàmm waay, jàmm waay, loolu dem ba jàmm. Loolu jàmm mi. Laay. Moom de téléphone mu de dëgg la ko jox. Xoolal.
Dépense tey di nga ko joxe si nii.
Joxewuma.
Yow da ngaa am bay maye. Di delloo xaalis muy dem.
Waaw.
Di nga ma jox dépense bi.
Ah, force la kon.
Force la.
Baax na.
Yow bu dul woon man fan nga jëm?
Koddu sama xarit bi. Avant may dem la ma dig chaîne bi ba tey mënu ko ba jox moo kii du nitu dara.
Kay dinaa la ko jox, mën naa la kaa jox sax.
Ah. Ay ca kon.
Waaye tonton Ibrahima. Ah, sam papa.
Waaw.
Dara nekk sànq da doon xuloog sama yaay sax ci dépense. Fan yi yëpp kër gi amuñu fi dara luñ lekk, man maay génn ji ma uti lu ñu am, su ma indiwul duñ lekk duñ naan.
Bàyyi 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 sa jooy, bàyyi sa jooy.
Xam naa daa am kersa rek.
Non, garaaw garaaw.
Moo tax Ak ni meloon ak sa nijaay.
garaaw.
Looloo tax mu bañ a jël xaalis bi.
Ok.
Te xam nga ni loolu baaxul ci kee tëdd kee nga xamante ne moom la Yàlla jël.
Bàyyi sa jooy.
Loolu baaxul ci sa nijaay ndax lii bor la bu tëddee fee mu tëdd mu fayoon ko ko rek mooy tax mu taal. Waaye instant yi am na loo xamante ne fekk fayu ko ko rek du taal. Te yow yaa mën a dimbali sa nijaay te lii yow tamit baaxul ci yow. Boo ko lekkee tamit baaxul ci yow.
Buñ nee nii lijjanti rek xale yi suba tey ñu jox la xaalis nga naan dangay jaay gore di ko delloo te yoroo
Goro la. Mbala naan du ma tax naan poji laa la wax. Mi ngi nii.
Ana sa gor?
Mi ngi nii.
Bu waxee nga ni xale yi lii yow bu ma lijjanti.
Xale yan, xale yan?
Lenn nag laa lay xamal.
Waaw.
Tey loo si bañul bañu ma ko.
Ayca.
Jënduma ko.
Fay la nga xam du.
War a yow loo bëgg dinañ ci dem.
Dëppante ko.
Bañu ma si ba takk samay bagage.
Yow yaay yee.
Waaye yow boo ko def ko dëppante ko.
Waa yaay, yow papa, yéen bi ngeen ñu rusu sax ngeen rus dëkkandoo yi ci weeru koor gi ngeen di xuloo yéen tamit.
Fii moom ba dem ba toog koste nga naan eh xoolal may ma ak moom waxal ak moom mu ne ay takki bagage boo demee sa morom ñëw.
Bàyyi sa jooy, bàyyi sa jooy.
Man moom dinaa def lu tout ba nga xamante ne dinaa ko ko jox ci sutura ndax xam naa ne moom.
D'accord.
Fii dara amu fi de.
Dëgg la, parce que bi may dugg léegi rek madame mi ngi may expliquer que ni dafa dégg coow. Bàyyi sa jooy ah, parce que da du neex tamit nga nekk ak say waajur ñuy coow ci affaire xaalis ah.
Dañuy sonn sax.
Moom sax dafa am xel ci boppam.
Macha Allah.
Da nga am xel trop.
Léegi xaalis bi dinañ la ko jox gannaaw ba sa papa jëlu ko te yow Yàlla may na la benn intelligence bu nekk sa bopp. Ngeen suturlu ci te bu mu xam ne ñun ñoo la ko jox. Dina la jox enveloppe bi dégg nga ngeen góorgóorlu baax na ah, àdduna amul solo, lépp loo gis dafay jeex te waajur waajur la.
Sama papa dafa sonn de, dafa sonn.
Góorgóorlu yéen bàyyil sa jooy, bàyyil sa jooy.
Sama papa dara waa baat naar man may dem man moo leen la jël.
Bàyyil sa jooy eh ci mbedd nga nekk nag, ci mbedd nga nekk, ci mbedd nga nekk ah jël.
Noppi naa.
Jël jël xaalis.
Ay tonton Ibrahima dama
Jëlal rek.
Jëlal.
Man dama rus billaay bëgguma woon sa ñëw bi mu demee nga fekk ñu ci condition
Wala xool xam nga nu ñuy def, da ngay téye enveloppe bi ma jox ko junni mu yóbbu junni bi ñu téye enveloppe bi loolu tamit xel la.
Waaw, loolu tamit xel la.
Yow loolu baaxul ci yow, mën nga koo yóbbu dara dal la tamit ndax lii kooku fekk joxalee ko lii borom bi du taal ni.
Ah, kon nu koy jël nag.
Nit moom bu amalee nit bor gaañu waale da nga ko koy joxee rek.
Jëlal ko. Waaw, jëlal, amul solo.
sinon du taal waaye man lii.
Yàlla baax Ngeen góorgóorlu nag ah, ngeen dimbali seen waajur yi bu baax tamit dégg nga. Ayca ñun ñu ngi ci yoon.
Jox ko 5000.
Ay déedéet tonton Ibrahima lii baax na.
Ah, dina baax.
Jox ko kay.
Non grave.
Moo bàyyi jox ko 5000.
Non grave. Ayca kon ñu ngi ci yoon bi dégg nga. Nga góorgóorlu bu baax dégg nga.
Mi noddi ma haa mi ronki ɗe balɗe ɗo fof ala yarde ɗo. Aduna mbuuɗi annen fi Allah e spinla. Eyyi. Miɗo habbi. Ala problème.
Salaamaaleykum.
Waleykum salam. Ko ɗum watta ɗo?
Yow lan la?
Wa yaltu ka yaasi waay, yaltu.
Xam nga da ngaa bëri Yow may ma sama jàmm nga naan yàlla.
Yaltu ka yaasi. A ñawle ke bitig o fa bitig o lan.
May ma sama jàmm, yow xamoo sa bopp. Boo jotee ma ñëw sa boutique bi da nga war a daw bay fat. Yow da ngaa am jikko yow.
Ñawle ke bitig o.
Man taxoo ma ñëw fi de, Alpha fi moo tax ma fi ñëw.
Patron mum.
Yow yaa yàq boutique bi. Yow mënoo bàyyi sa nii nga mel.
Yow rek.
Eh, ñaata laa la yore?
Guluji jeego.
Xam nga lu ma bëgg, boo bëggee fayeeku di nga wax ñaata laa la yore.
14 000.
Ah, di nga wax olof. Dafoo jëne jàpp la. Trian bay bëgg a dee. Yow ku la ameel bor rek boo ñëwee indi sa jikko ji, kenn xamul noo mel nii. Ku la yoree bor rek nga indi sa jikko ji.
A ɗuuɗi haa trop.
Teel 14 000 la, 15 000 la ngi noonu. Samay 1000 francs mu ngi nelaw ci sa loos te duma la ko may. Ci kanam maa ngi koy jël si bër. Alpha, merci beaucoup. Yow de merci, yow bu du woon ak yow.
Waat sax ñaari yére yi nga doon fóot moo la sonal ba nga tëdd.
Yaay kat dëgg Yàlla man damaa tàmmul lii, yow yaa ma gën a xam ne man bureau laa xam, man di signé kayit rek suba ba ngoon loolu laa xam, lii moom daa metti.
Ah, xamoo lii, dama daan boole seen yére yéen ñëpp fóot, togg añ dem marché rooti. Liggéeyatoo leen yéen, baax na.
Yaa booy. Yaa teel gaaw.
Mburu bee ka teel a ñëw. Waa koor du foo jëlee lii?
Ah, lii yaay seen xaalis la de.
Suñu xaalis fan?
Waaw, yéenay borom am.
Lii de du ma ne guleet.
10 000 la ngi noonu, def ci lu la neex. Yow xam nga sama xarit nga.
Yow kay def nga lépp.
Te bëgguma dara dina met, defal lu la neex.
Waaw. Lii daa bari sax.
Am.
Dina.
Yow teel ngay nelaw.
Waaw, ku moom di.
Am, maa la ko jox.
Waatal. Yaa ngi ko may.
Xam nga ne man lii rek laa leen mën a génn rek lijjanti ñëwaat.
Foo jëlee lii? Guleet nga def ci man lu baax. Guleet.
Yéenay borom, yéena ko moom de lii.
Merci, may sa mag nii la da see baax.
Yéena ko moom de. Yéena lijjanti ko rek ñëwaat.
Naa jox sa papa mu fasal ma ko téere.
Ooy.
Guleet de.
Téye nga ci concal kuy daw de. Maa ngi dem seeti Cuuj jox ko wàllam. Xam nga du ma lekk lum lekkul.